Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu ngi leen di bëgg. Ginnaaw revue de presse gi rek, dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen rubrique fait divers bi nga xamante ni saa suñu ko tuddee loxo dem ci gémmiñ. Mbokk yi, nee naa leen loxo nag buy dem ci gémmiñ, ñun bu nu waxee du dem, du ànd ak tibub ceeb, maanaam jommi lay doon, jomet. Waaw, ñu jommeeti lool, waaru, jaaxle ci li nga xamante ne moo xew ca fa nga xamante ne moo di ca Mbaaw. Mbokk yi, coowul famille, kër gu tas, yaay jëm nii, baay jëm nii, doom di jooy, ah yaay muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu génn réew mi. Waaw, yaay ji daa génn réew mi de, daw kay, daw daw la def, génn réew mi, dem ci beneen dëkk. Léegi nag mbokk yi, mbir mi nu mu demee laa leen indil de A à Z pour ngeen comprendre ko bu baax a baax, waaye itam ngeen ma ñaax leen tamit ngeen wattandiku. Waa ji am na soxnaam, nekk ak moom ci kër gi, ñu nekk ci seen jàmm ak seen salaam, di dund jàmm ak salaam, macha Allah. Beej fii, xam ngeen luy beej, mooy dàqante, tàppante, dawante, dóorante, yooyu yëpp dañ ko doon def, macha Allah, ne seen jàmm ba am seen doom. Doom ji ñu am nag, fi ñu toll ni tembe, am na lu tolloog 15 at. Waaye daal mbir mi mujj xew fi ñu toll ni tax na ñu baree bare di laaj sax est-ce que waa ji moom moo jur ki nga xamante ne moom moo di sax doom ji am 15 at, mbokk yi. Ndax léegoo lekk ki nga xamante ne moom moo di ab xaritam intime, doomu ndeyam, koo xamante ni ñoom ñaar ñoo duggandoo néegu góor, booy seet xam naa ne boo demee, ah ñoom ñaar ñoo dawalandoo mbege, ñoo solandoo kilot, ñoom ñaar ñoo demandoo marché, ñoo sàccandoo mango, ñoom daal ay xarit lañ ba dëkk bi yëpp xam ko. Léegi xarit bi nag, xam nañ, wax nañ ma aw turam ak santam, mais dama koy suturaal, jërul ma ciy jaar. Moom ci jëm boppam nag daa profito ci li nga xamante ne moom moo di xaritoo gi mu xaritoo ak waa ji, di ñëw këram. Waaw, bu dikkee mon amour lay wax jabar ji, tàppante, mon amour chéri. Ah, waa ji, jëkkër ji tamit jàpp ni mon amour googu ci ay làmmeñ la yem. Ndekete yoo au fond ñoom ñaar seen mon amour yëmale wuñ ko rek ci waxi kese. Mbokk yi, lu doy waar laa leen di wax. Bu yëgsee tàppanteeg moom, ça va, ça va, ba léeg-léeg nu bëree, këfante ay musóor, dàqante. Ndekete yoo ñoom sa biir am na leen loo xamante ne moo nekk ci biir, li naan sëpp la ko bënn nga ca biir. Mbokk yi, ñuy def noonu, di def noonu ba bis, mbokk yi, ay vidéo feeñ. Waaw, vidéo yi feeñ. Vidéo yi nag ni mu feeñee dinaa leen ko expliquer lépp de A à Z. Waaye daal bi mu feeñee, ki nga xamante ni moom moo di waa ji, mooy xaritu waa ji nga xamante ni xaritam intime la, moo jekki-jekki am ku koy woo di ko santaas. Te ka koy woo di ko santaas ab maître chanteur la, moo koy woo di ko santaas, naan ko: "Damaa bëgg nga dugalal ma million. Boo ma dugalalul million yi, vidéo bis bu ma ko partagé, waxuma la yow, waxuma la sa xarit bi, waxuma la sa jabar ji, waaye koñ bi yéen ñëpp kenn dootu fi xaj. Million nga may dugalal." Mu ne ko: "Million?" Mu ne ko: "Waaw." Léegi nag waa ji loolu nekk problème am, muy négocier, di négocier, di négocier, ba benn instant kee muñ muñ mën a tuta muñ, mu jël vidéo yi envoyé ko jëkkëru ndaw si. Jëkkëru ndaw si daal ci jot, mbokk yi. Bi ci jëkkëru ndaw si jotee nag, affaire bi def ko ay daaj. Vidéo yi mu dot mooy ki nga xamante ni moom moo di xaritam intime bi nga xamante ni mooy ñëw ci kër gi, salaamaaleykum, nekk ay xarit, ataaya, lépp ñu koy defandoo ensemble. Ndekete mi ngi gise ak jabaram ci suuf, ñoom ñaar ñi ngi gisee di def yëfi saay-saay. Waaw, heure bu ñu gisantee ñoom ñaar, mbir mi la ñuy seq. Heure bu ñu gisantee ñoom ñaar, ñu ngi wut seen heure yi nga xamante ni ku góor ki mooy libre wala ku jigéen ki libre, ñu xool fu ñu daje def lu bon. Ndekete heure bu ñu ko defee tamit, li ci gën a yéeme te doy ci waar mooy dañ koy vidéo. Waa ji da koy vidéo. Léegi nag biñ mujj vidéo, naka la ko vidéo rek, ca lendemain ba Yàlla nattu waa ji, téléphone am réer. Bi téléphone bi réeree, dof bi mu doon amut code, amut lenn loo xamante ni xëy na mën naa tax nit ñi bañ a am accès ci li nga xamante ni moo di ay données personnelles am. Waa ja téye ko. Bi ko waa ji téye, xam ni kii diwa ci koñ bi la dëkk, kii jabari diwa, diw ak diw ay xarit lañ. Waa kii lan moo ko xiir ci lii? Laaj waa ji. Bi mu laajee waa ji, waa ji nak nakal mu ne ko: "Million nga may jox, sinon ma partager vidéo yi." Ci naka noonu muy négocier nag. Ci diggante bi muy négocier, kee nga xamante ni moom la moo doon chantage amatul patience, jël vidéo yi envoyé ko jëkkër ji. Bi mu ko envoyé jëkkër ji nag, wax dëgg jëkkër ji période boobu moom lépp mbir mi daf koo bëggoon yemale ci famille bi, maanaam vilipendé wu ko. Da koo téye, waxtaan ci ak frère am. Frère bi waxtaan ak xaritu jëkkër ji. Waa ji ni ko vraiment man mun naa sax fay leen ndàmpaay, ba yëkkati 300 000 avance ko pour ñu étouffer affaire yi, bàyyi ko mu sedd. Waaye ndekete vidéo ya yemul ci ñoom kese, vidéo yaa ngay tas, mbokk yi. Vidéo yi tas, di tas, di tas, di tas, ba ne corox ci WhatsApp bu seen doom ji nga xamante ni 15 ans la am. Doom ji daal la téye téléphone am, di toogandoo ki xaritam, di seetaan, di seetaan, ba ci yàgg rek di jooy.
Di yëkkat, di jooy jooy metti. Ku xool rek du mooyu, ku xool téléphone bi rek du mooyu, ndax yaayam ak ki nga xamante ni moom moo di xaritu papaam ñoo ca nekk di sim seen mari ŋàññ, di ko vidéo, di ko vidéo, yuuxu yaag lépp ñu koy vidéo. Nii la ma nekk, yaa man ki yegg, yaa dàq ke, lépp lu ca am rek ñu koy vidéo ak di ko wax, doom ji di ko xool te mënu ci dara. Mu nekk lu doy waar. Yaay ji nag, bi mu yëgee ni vidéo yi kalaate na, affaire bi tas na, dafa daal di ñam ay tànkam moom, daw génn dëkk bi. Fi toll nii may wax ak yow, nekkul ci réew mi. Waaye xarit bi moom jàpp nañ ko, téye nañ ko. Doom ji nag fi mu toll nii 15 ans la am, mais problème mu bopp sax daanaka am na ko, ndax affaire bi ni mu ko sokkee, ni mu ko jaaxalee, ci loo xamante ni yow plaisir u matul 5 minutes wala plaisir u ay seconde la, ndax diggante bi muy neexee loolu yàggut. Waay waay, waa jombi di ah, ci loo xamante ni yow kenn xamul lan la, ah, nga ñëw yàq ci sa der, yàqaale ci sa deru doom, yàqaale ci sa deru jëkkër. Yow tamit ngay góor ni fëng ni dëng ni mbaam tol nu la neex, ñu jël la def la xarit ci kër gi, kii boo bokk ak yow lépp, def la lépp, def la nitam. Ah, amoo leen looy def lu dul ndekete yow heure boo duggee ci kër gi sa xel mi ngi ci ki nga xamante ne moo di soxnaam, jabaram. Ndax lan? Est-ce que moo tax ñuy wax naan ndax xarit am na ci réew mi? Est-ce que jarati na man may jël Moor ni ko sama xarit nga, wala may jël Mumina wala keneen ak keneen ni ko sama xarit nga? Est-ce que Fat Ndaw ak coréenne seen xaritoo gi dëggu la? Est-ce que parce que amatul. Yow xanaa jabar koo xamante ni yow leer na ma ni yow yaa ko ñaani woon andi ko, amoo leen looy def lu dul dem di sëgg ci moom, teg ci ko am jëkkër, rusoo doom ji, rusoo kenn. Vidéo yi tas di tas di tas ba doom ji jot ci moom. Fa mu dem, bu àggee tukki fa mu tukki, lu mu leen di wax? Lu tax nga ñëw? Lu muy wax? Te vidéo yi tas na, ndax dina ñëwaat ci réew mi? Loolu tamit question la. Ah, mu nekk lu doy waar. Jëkkër ji tamit dal na de, wax dëgg dal na, parce que moom sax dem na ci ba di ci waxtaan ak waa ji. Ah, doom yaa ma gën a dal nag. Dem na ba ci àgg ci xaritam bi ni ko: yow ni nga nekkee sama xarit ak fi ma la teg, lan moo tax ngay séq lii ak sama jabar? Dem na ba àgg ci laaj loolu, di waxtaan ak moom. Looy waxtaan dafa xaj, looy waxati? Ma wax mu yëkkati 300 000 di ko joxe pour lan? 300 000 yi lii dafa mën a nëbbul, dafa mën a dindi li nga xamante ne moo di trahison bi. Ah, réew mi dafa toj de. Kon nag wattandiku leen bu baax a baax. Ku ci yor soxna, dee ko xool, dee ko surveiller. Gis nga, même bu ngeen sëyoon 20 ans, dee ko bàyyi xel. Bu leen wóolu kenn. Jigéen soppal te bul wóolu. Na nekk ki dàq julli ci àdduna bi, na nekk jullikaate, na nekk ki dàq muuru, na nekk ki dàq wax lu baax, na ko nekk. Mais am na yoo xamante ni c'est pas sûr. Bu leen wóolu jigéen ñi, waaye bu leen wóolu tamit seen xarit yi à 100 % ba mu tax ngeen bàyyi leen ñuy ñëw seen kër de gauche à droite. Wattandiku leen ko. Kon nag mi ngi noonu, moom lañ leen indiloon, ñu tàggoo leen ko. Mbokk yi, mbir mi noonu la demee. Waa ji xaritam la, day ñëw ci kër gi chaque instant, def nekk xaritam intime, ñoom ñaar ñu bokk lépp, macha Allah. Ndekete heure bu dikkee ci kër gi, xelam moom la ca nekk mooy tëdd ak jabar waa ji, di def noonu, di def noonu, ba commencé séq ak jabar ji, di ko vidéo. Heure bu séq ak jabaru xarit bi, da koy vidéo. Vidéo yi nag, ca lendemain ba biñ mujj a def, téléphone xarit bi réer. Bi téléphone bi réeree, am benn waay bu ko for di ko chantage, laaj ko ci 1 million, mu xaw a yeex, mu jël vidéo yi envoyé ko jëkkër ji. Bi ci jëkkër ji jotee nag, mbokk yi, ci la daa di mbir mi commencé éclater. Mu dem waxtaan ci ak frère am, ñuy waxtaan ak waa ji di négocier. Ndekete ci diggante bi ñuy négocier, vidéo yaa ngay tas, di tas, di tas, ba doom ji am 15 ans jot ci. Bi loolu amee nag, femme bi nga xamante ne moo def jéye ji daa daw génn réew mi, kee ñu porté ko plainte, jàpp ko. Kon nag ñu wattandi ko bu baax a baax, mbokk yi. Ba suba ak jàmm, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak la coréenne Mor Seck sopp nabi également, waaye ki nga xamante ni moo di Faat Ndaw. Ba suba ak jàmm.